Ngeen jëf yéen ñi dëkkee ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor, seen kër yi ñu toj, xam leen ne Macky Sall joxe martu bi ko toj. Observateur ñu ko wax. Bi leen yéenekaay bi, décret 2014 802 bi wax ci wàllu urbanisme, le président jëfe am na ci juróom-benn mbir yu mu ca tànn tere ko ca. Tere yooyu, yéenekaay bi nañu moo tojaale cité Tobago. Sud Quotidien nañu coowal cité Tobago gi mooy bomb bi kalaate gum ci réew mi. Am na yeneen i bomb yoo xam ne nar na kalaate. Journal bi xëy ñu fàttali forum di ndaje moo xam ne defoon nañu ko ci diwaanu Ndakaaru, doon ci waxtaane wàllu suuf. Yéenekaay bi nañu loolee ci weeru mai gële weesu ci la amoon ci Sénégal. Ñu ci doon waxtaane jafe-jafe suuf ci réewum Sénégal. Lañ ci tënke woon moo de bu ñu ci waxtaanu réglé ko, yamale ko, yamale ci bëgg-bëgg yi, jafe-jafe suuf yooyu ak ni nit ñi bëgg ak moo suuf ci réewum Sénégal mën naa dem ba indi réew mi ay gàllankoor lu ci mel ne ak ñàkk wàllu sécurité alimentaire ba ci fitna li ko dalee Fanaay ba Mbaan jàpp Jigo Zircon Ourour ba Jas, mbooleem fu ci coowal suuf mas am rek. Sud Quotidien xëy na ci enquête, xëy na ci njuuj njaaj ak poog yàq gi am ci wàllu wér-gu-yaram gi mu di secteur de la santé. Journal bi nañu détournement ak bambula mu di jalgati ak gundaandaat ci santé bi la fekk baax, ci santé la fekk baax. Ne rapport bi nga xam ne Cour des comptes def na ko feeñal na ko. Am na ci ñaar ñoo xam ne Cour des comptes joxat bi na leen baaraamub tuuma. Bokk na ci docteur Moussa Thior mi coordonnateur programme national lutte contre paludisme ak Malamine Diédhiou mi comptable ba. Neexul ba neexul, waaye France moom Sénégal neexut a weddi. Le Témoin nañu mooy lay am. Journal bi xëy ak ñun ci wàllu koom di économie Sénégal ak France ak ni mu ci tegee loxo. Yéenekaay bi nañu entreprise yi gën a am doole ci Sénégal, France ko moom. Sonatel la ca France am, Sénégal amu ko ci. Total France ko moom, Sococim France ko moom, Air France France ko moom, Eiffage France ko moom. Soleil nañu chinois yaa ngi ñëw, Chine yegsi na. Ab usine buy defar ay piis la ñu bëgg a samp ca jam ñaajo, te bu fa sampee 1000 ba 5000 xëy la ñu ciy jox Sénégal. Sénégal njiitam di Macky Sall ci Réew mi Quotidien. Journal bi nañu Sénat gi mu fi fekkoon génne sénateur yi tas Sénat. Macky Sall mi defoon loolee indiwaat na Sénat ga, tuddewu ko Sénat, defu ci sénateur, waaye au Conseil des collectivités locales la tekk, jël kuréel ga dénk ko Ousmane Tanor Dieng. Li mu ci jublu moom Macky Sall, Réew mi Quotidien nañu Ousmane Tanor Dieng mi ànd ak moom di ko jàppale la Macky Sall bëgg ci la mu jàpp. Boole ceekit Macky Sall lu Ousmane Tanor Dieng féewalu Khalifa Sall rek mu xeeb. Li tax Macky Sall doxalee noone. Journal bi nañu ginnaaw AFP di parti Moustapha Niasse bi, ginnaaw Réew mi di parti bi Idrissa Seck bi, ginnaaw Parti démocratique Sénégal, ndax Macky Sall dina mën a tas PS? Réew mi Quotidien nañu lu mu ci dolli rek moom Tanor mooy tas. Ne fi mu nekk nii gars yi parti socialiste yi ñoo ngi ko teg pression ngir mu wax ci coowal candidat parti bi Alioune Ndoye mi maire Dakar Plateau. Nii ci xët mu njëkk journal bi, luy jot jot na, temps bi duñu xaar, nañu wax ci mbirum candidature bi mu féete boor tri boor ba baboor, gaa yaa ngi koy daw ngir falaat Macky Sall. Observateur nañu Cheikh Kanté nag moo ci gën a ñàkk sago. Ubbi leen yéenekaay bi, ab délégation la yónnee ci diwaanu Sédhiou ci njiital honorable député Seydina Fall di Bougazelli. Yéenekaay bi nañ dañu faa dem ngir di sàkku ay ñaan, di ko sàkkul président Macky Sall ak i projet kaamil.